Na kenn koo xam jox na ko ngunu sax, ne ko am léegi maa la jox ngunu gi, damay fay ndànk-ndànk. Te ma ngay jox solution Sonko de, nan ko waaw ngeen war a ñëw jox ñi di liggéey ay kër ñi koy fay ndànk-ndànk. Mais yow say employé ñaataat laaj wax ci kenn rek koo xam ne am na ci kër goo xam yaa ko jox muy fay. Donc man waa ji bu ma koy seetaan damay xam ni kii psychologue la soxla, psychologue la soxla. Billahi Bougane psychologue la soxla. Mais malheureusement fi ngeen nekk di ko dofloo. Bougane da ngay live, mu taxaw jënd site internet yi def ci xaalis, gars yi di ko live, ay Walfadjri sax da koy live léegi, ñëpp dëggu dëgg teg muy mu toog di wax waxi dof dox waxi dof dof kese. Man nag duma ko seetaan, très sincèrement duma ko seetaan moom, parce que man gisuma looy jàng ji moom quoi. Damay gis kii dafa am problème dëgg-dëgg te dañ ko war a faji. Te gars yi ñoom dañu Sénégal dañoo tàmm di ràngati dof, te man foofu xam naa ni dof kenn waru ko ràngati, dof da nga ko war a faji mais waroo ko ràngati. Loolu moo tax man vraiment moom intéressé wu ma moom ay waxam du ma ci dóor sama doom quoi, dama koy bàyyi noonu rek, xam ni wérut quoi. Donc gars yi, démb bi nga xam ne nag Ousmane Sonko génn na, mu def message bi expliqué wax, ngeen war cee jàng lu bari pour ñu wax na ñu gën a muñ, wax na ni mun nañ redorer le blason, mun nañ aussi buñ jàffandoo jàppalante, jàpp góor jàpp ci góor, jigéen jàpp ci góor, góor jàpp ci jigéen, Yàlla mun na def jàmm am. Parce que Yàlla nee na ma mi ngi borom xol yi. Dañu am benn kii bu ñu ma expliqué, benn exemple bu ñu ma expliqué quoi. Ñu ne moom lu tax Yàlla nekk ci xol, xol yu rafet ak xol yu am yéene. Il paraît que dafa amoon benn village boo xam ni benn prophète dafa doon ñëw. Bu mu fay ñëw, bi nga xam ni village bi yëpp dañoo àndoon nekk benn, juboo, dañ doon dem ñoom ci ils vivaient de la pêche. Mais saa yu ñu demee rek jën yi dañ doon bëri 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 bëri, gars yi ku nekk da nga doon napp lu la doy nga dem lekk ji. Ñi dem ba ci biir nag ñu commencé soxorante, ñii di daggante ay filet de pêche, ñii di yàqalante, ñii di nëbbalante ay affaire. Jën yi ñëwatuñ. Village bi commencé souffrir, souffrir. Ana jën yi? Jën yi ñëwatuñu. Dégg naa ba benn prophète, ma fàtte turam, prophète bi bu mu ñëwee ñu jox ñu wax ko seen doléance quoi. Ne ko ñun daal dañ doon dëkk bi dafa neexoon, ñu ànd nekk benn, ñëpp di napp, ñëpp am, kenn musul rentrer bredouille, lekk ba suur, naan ba mandi, mais dañoo xëy rek jën yi daw. Il paraît que prophète boobu dafa ñaan Yàlla ne Yàlla, waaye doo dimbale dëkk bi nga may leen jën comme dañ doon dundee jën te ñu ngi waaj a dee, amuñu dara. Ñu ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xamal ko ne wàcceel ko da ne ko nee leen juboo ju ñu jubóowoon ànd nekk benn, xol yi rafet, ñu yéenante jàmm, ma indil leen xéewal. Ñi dem ba ci biir di soxorante, di nëbbante ay filet de pêche ak daggante ay filet de pêche ak yàqalante, iñaan gi am, ma génn fa. Man Yàlla xajuma fu ay en am, ay guerre, ay soxorante, xajuma foofu. Man Yàlla du ma dox fépp foo xam, du ma dox fu am ay haine, ay jalousie, ay mensonge, ay manipule, du ma fa dox. Man ci dëgg rek laay dox. Bu xol yi booloowaatee nekk benn, juboo, soxor génn fa, man ma ñëwaat wan leen sama bopp. Il paraît que prophète bi woo leen ñoom ñëpp ñu dajaloo, mën leen il faut ngeen juboo, ngeen nekk benn, ngeen delloo xol yi ak xel yi, ngeen xam ni yéen ñëpp benn ngeen. Doomu sànkeen boo ca laal morom ci yëngu. Boo leen ko defee rek Yàlla neen dina leen wanaat ay xéwalam. Noonu ñu toogaat ñoom ñëpp waxtaan seen biir, juboo, bàyyiwaat daggalante ay fiile, yàqante, Yàlla indiwaat jën yi. Loolu lan lay signifier? Mooy bu ñu àndee nekk benn ñun ñëpp, yéenante jàmm, xam ne ñii Sonko ak Jomaay réew mi ñoo leen fal. Donc lu Yàlla def la, lu Yàlla boole ci seen dund la, parce que ci prison lañ jóge mujj ci palais. Donc boo xamee ni lii Yàlla moo ko def, nga nangu ko, nangu ndogal, teel a nangu day wàññi dóor, ba pare jàppale leen, dimbale leen pour ñu avancer. Loolu Yàlla day yombal mbir yi. Mais ay nit taxaw démb démb nga ànd ak waa ji di xeex, waa ji toogagul sax nga commencé koo xeex. Démb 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 nga ànd ak waa ji di xeex, waa ji toogagul sax nga commencé di xeex, di ko xeex. Mais loolu, qu'est-ce que cela veut dire?
Yàlla sax yàkkamtiwul noonu quoi quand même. Léegi ka nga doon xeexal démb, tey nga bëgg koo xeex, mais lan la fi defagum? Yorugul sax Assemblée nationale, nga commencé koo xeex. Loolu mooy problème bi. Donc di gis ay nit yu booloo naan dañuy xeex ñii, man pour man bii nii bu doon xeex bi dëgg la ci ñoom, kon tey jii dañuy jàppale Sonko, parce que ñun gars yi dañoo xeex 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 ba yegg si fii. Donc tey bu doon tey comme lu Mame Boye Diao def, je suis parfaitement d'accord ci lu Mame Boye Diao def. Je suis parfaitement d'accord ci li nga xam ni kii da ko def, comment il s'appelle encore, yónnee nañ ma kii bi sax, ça s'appelle comment encore? Xaar, xaar, one second, turam moom laa fàtte, mais mi ngi yor naa ko, ne vous inquiétez pas. Ok, la coalition, may leen ma tuuti day sama gars yi, baal leen ma de, man gars yi dama dul jàpp seen tur yi, waaye ñu ngi nii, ñoom yoon ñoom ma ko yónnee woon. Parti Nouvelle Génération mooy kan? Parti Nouvelle Génération, gars yi itam dañoo kii de, waay waay, nu mu tudd si waay, ki nekk Géejawaay, nu mu tudd, ki nekk Géejawaay, non, ki nekk Géejawaay, ki nekk Géejawaay waay. Boubacar Diop ci la bokk, ki nekk Géejawaay, Gakou, maa ko trouvé nag, Malick Gakou. Voilà, ku nekk Géejawaay ngeen nekk fi naan ma Guirassy ak Aly Ngouille, kii naan ma ki nekk foofu, man koy trouvé naa, sama xel ma dimbale na ma, heureusement. Donc Malick Gakou, ok, kooku boo xoolee da nga xam ni kii dafa ànd ci projet bi, parce que démb lañ xeex ba fal ko. Mais nag bu war a am Assemblée nationale majorité pour mun a diriger, nga koy xeex. Malick Gakou ñëw ànd ak moom, déclaré ne damay jàppale Ousmane Sonko, dinaa ci def samay oto, dinaa ci def samay essence, dinaa ci def sama lépp, jàppale ko. Mooy Malick Gakou. Ki nga xam ni moom mooy docteur Cheikh Dieng ne dama ciy jàpp, lu mu am dinaa ko ci def pour jàppale Pastef pour ñu am majorité. Babacar Diop, maire de Thiès, ne dama ciy jàpp, lépp lu mu am dinaa ko ci def pour ñoom ñu am majorité. Mame Boye Diao ne dama ciy jàpp, lépp lu mu am dinaa ko ci def pour ñoom ñu am majorité, ñoom waa Pastef. Ñii nii, ñii nag bu leen leen jaawale, transhumé wuñ de, bu transhumé wuñ de. Dañ ne dañuy jàpp ci projet bi pour ñii am au moins majorité, te loolu mooy dëgg. Mais Babacar, mënuma la jàppale, jàppale ba nga toll fii, desul lu dugg ci biir, ma lay faxasal naan la doo dugg, non, may ma tuuti, maa lay jiitu. Mais sa waay ci kii, mais nit ki boo ko jiitalee kay doo ko faxasal, da nga koy jiital pare jox ko toutes les opportunités du monde, ne ko nag maa ngi lay xool, boo waree di nga ma gis. Mais c'est comme ça. Donc noonu la Mame Boye Diao def, moom la Malick Gakou def, moom la Boubacar Camara def, moom la Babacar Diop bu Thiès def, moom la, et cetera, et cetera. C'est comme ça. Loolu mooy nit. Nit noonu la war a mel. Jàppale nag ne veut pas dire transhumé. Ñëpp transhumé wuñ de. Ñii ne nañ dañuy jàppale Pastef, moom la Abdourahmane Diouf def. Mais ñu contradictoire yi nga xam ne ñoom de ay éternel opposant lañ, seen xol yi baaxul, dañuy opposé wu à vie, te nag dañuy nar a opposé wu seen giir dund, parce que am na ñoo xam ne Yàlla boolewu leen ci njiitu réew. Idrissa Seck ba buy dee du jiite réew mi. Moustapha Niasse ba buy dee du jiite réew mi. Am na ñoo xam ne Khalifa Sall ba buy dee du jiite réew mi. Ma ne la ñii ba bu ñuy dee duñ jiite réew mi. Déthié Fall ba bu ñuy dee, di nga ma fekk yow man xëyaam fekk 100 ans ngeen na ma Déthié Fall ba ne newul président, du ko mës a doon. Bokkul ci dundam, bokkul ci dundam. Donc kooku bu jógee ne day opposé wu, day opposé wu à vie, à vie. Day xëy rek dee, mais du ko mës a doon, parce que am na ñoo xam ne Yàlla boole nekkul ci seen destin. Donc il faut ñu nangu ndogalu suñu Borom subhanahu wa taala. George Weah sax nekk na fi président, footballeur ku ko fekkoon mu nekk Paris Saint-Germain di dugal bii, nekk ay Milan, ñu ne ko George Weah da nga mës a doon président, naan déedéet, munul ne.
Mais ci destin la boo Yàlla jëlee ko de footballeur au président. Youssou Ndour nekk fii di way, di way, ñu naan neex na, neex na, neex na, neex na, mu ne farax ne xaaral ma daw président laa bëgg a doon. C'est gars yi dañuy jaawale dayu bëy ak pasti. Dayu bëy ak pasti nag dañoo ron lëndëm, boo newul mun nga téye rek sax, mais boo saxee ngay comprendre, ah non, lii dayu bëy la, du pasti. Ñoom ñëpp dañoo tuuti rond, xaw a nuroo kii nii, mais buñ fayee lamp yi xëy na da ngay téye rek day ba nga ko yàbbi, parce que day bëy la, du pasti. Sénégal nag dañuy dem ba jaawale day bëy ak pasti. Dañuy sax rek di dugal di day yëy day bëy, yëy pasti, yëy day bëy, yëy lépp lañuy jaawale day bëy ak pasti. Koo ci ne kii nga rek ñu tëñëx tëñëxi jóg, te xam nañ ni bu ñuy jóg seen kër di génn, seen yaay yi sax duñu leen topp, seen papa yi duñu leen topp, seen frères yi, c'est-à-dire amuñu sax sympathie seen frères yi ak seen sœurs yi, ni seen famille. Dañuy wut seen ñetti cogg, ñaari xarit, xarit yu foo nag ñu taxaw. Waaw, boobu nekk xarit tàcc, waay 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 waay, waaw. Ñu xam na ni ay xaritam lañ, moom xam na ni ñii ay xaritam lañ, duñu dara de, ay xaritam lañ, duñu ay sympathisant am, duñu ay xaritam lañ rek yu taxaw. Donc lu mu wax rek ñooñu ñu waay foleem. Boo ko ne an sa rakk boo bokkal ndey baay daan ñëw, te am na rakk bokk ndey baay boo xam ne bu ko woowee du ñëw. Daan ko grand, yow da ngaa màndi nekkal nit. Bu woowee si ana ne ko ana sœuram ci ñetti nit yi nekk ci ginnaawam, du la woon sœur. Donc ay ñetti xarit yoo xam ne duñ ko wax dëgg, ay ñetti xarit yu faux yoo xam ni ay complexe lañ ci moom. Oh, kii du nit, non, kii nangam, kii nangam, di ko tàccu. Lu mu wax rek da ngay gis ay tàccu yu ñàkk xorom. Waa ji bu waxee sax nga gis benn xaritam mooy forcer tàccu bi pour ñeneen ñi topp ci. Daanaka bu ci toppee mu xaw a xumb, bu ci toppul mu arrêté. Moo tax da ngay gis seen conférence, da ngay gis ñaari tàccu, benn tàccu mu wax benn affaire rek, waaw, non, dama bëgg a doon kii, kenn tàccuwul, waa ji arrêté. Bu nee dee na keneen ne nee na mu xaw a xumb rek, ay yu. Donc noonu la ñuy joué. Nga boo seetaan da nga xam ne ñii ñoom seen bopp xam nañ ni mënuñu toj fenn, tojuñu ko seen kër, du seen koñ, du seen fenn, mais te duñu joxe benn xel. Bu dee politique Amérique, politique France, politique Canada, te gars yi dañuy indi ay réformes. Politiciens yi dañuy dem bind réforme xam-xam, ne maa réformer éducation bi, kii ne la maa réformer santé bi. Ne ñun ay politiciens yoo xam ne ay discours rek lañ yor, ba pare dañuy tourné rek kenn ne la Déthié borom xam-xam la, Déthié borom xam-xam la. Nga ne ko lu mu réforme, mu ne oh. Nga ne la ban xel la mus a indi ci Sénégal bu def ñoom? Man xaw ma fan lañ jëlee borom xam-xam bi, fan la nayee xam-xam quoi. Dama joxe rek Déthié Fall, mais man mënuma comprendre nit ne Déthié Fall borom xam-xam la, lan la réformé bu mu juddoo ba suñ joon Yàlla tey? Lan la réformé? Lan projet de loi la mus a bind teg mu jommal Sénégalais? Dara, rien, nada, rien, rien, nada. Kuy jaxase ay liste législative, ngay jaxase liste, ñu ne borom xam-xam nga. Xamoo góor ak jigéen, yow mënoo sax def góor ak jigéen. Loo xam ne am na logiciel boo xam ne boo ko fa dugalee trrr mu génneel la góor jigéen, góor jigéen. Yow même liste législative yow da nga koy jaxase. Après benn dof ñëw ne la borom xam-xam la, mystifié ko ni borom xam-xam la. Nga ne ko lu réformé, ban réforme la mus a créé? Amu ko. Lan la mus a bind? Bi waa ji bindul livre, dundam bindul livre, du xam-xam, du réforme, du ay analyse, dara. Rek ñu ne waa ji borom xam-xam la. Ba pare nag dañ koy forcer gars yi de di leen ko nokko, borom xam-xam la, borom xam-xam la, borom xam-xam la, di la agressé ne la borom xam-xam la. Fii am ay penseur, ay borom xam-xam, ay penseur ñu toog di bind di teg. Yow ñu jox la benn liste yoo xam ne tableau Excel sax, Excel tarak nga dugal tur yi yëpp, jaxase tur yi, yóbbu ko Excel rek mu def la tarak góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, lépp moom moo la koy defal. Tubaab bi defar nañ lépp. Mais da ngay gis benn borom xam-xam ñu koy wooyee Sénégal borom xam-xam, defarul logiciel, bindul réforme, xalaatul ay dara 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 luy changer réew, amul projet de société bu dëgër bu mu teg proposé Sénégalais yi ba ñu jommi. Mais dañuy xeere ne borom xam-xam la. Créewul dara, du ci logiciel, dara créewul dara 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 dara, mais borom xam-xam la. Dara dundam yépp amul lu mu créé, dara créewu ko, mais dañ ne borom xam-xam la. Sénégal dañ nga koy fekk nag.
Wii dañ la wax ne ah, politicien bi bu mu ñëwee moo réformé li nga xam ne mooy éducation bi. Kii ne la waa ji bu mu ñëwee moo teg lii. Mais yow ñu jox la même ay këyit, këyit kese, këyit ne la demal nga defar liste bi, munoo ko defar. Ba nii Sonko nekkul député. Te boobu lu ñu këpp yalwaan boobu. Waaye gars yi, da ngeen am mémoire courte rek. Est-ce que xam nga ni assemblée boobu Sonko ñoom ñoo naroon am majorité? Jamono jooju ci la ñu waroon am, ci la lépp sax. Xanaa xamoo ñi ñoo ñu tardeel ba fii? Xanaa xamoo ñoom Déthié Fall dañoo war a rendre compte au peuple sénégalais? Est-ce que xam nga ni ñoom Déthié Fall ñoo ñu indi situation bi? Déthié Fall ñoo ñu indi ci situation bii. Mais liste boobu noonu, wallaay billahi, bu demeewuloon nii, Assemblée nationale, Pastef ak coalition Yewwi ñoom ñoo fay doon majorité. Kon 5 ans wu Macky Sall yi doon na saf sàpp ci moom, sàpp ci moom. Projet de loi yi ngeen gis yëpp ñu voté ko fa, doonu sotti. Mais gars yi ñoo ñu indi fii situation yii nii de trespass yu ñu daj lépp, ñii ñoom ñoo ñu ko teg. Ndax loolu bu demoon kon lii duñ ci fekk. Ñu def lu leen neex, lu leen neex. Mais bon, am na benn kii bu ñu ma yónnee, mais ils m'ont dit que même Déthié nangul wax ci loolu. Am na ñoo xam nag man moom xorom laa ci cin. Réew mi dafa dem ba nga xam ni surtout ci réseaux sociaux yi nga koy xam, siiw di jàmm borom. Man damaa dem ba nga xam lu ma wax ñu changé, lu ma waxul ku buggu am vue taf sama photo. Man maa sonn. Ku buggu vue ci YouTube bii taf sama photo, photo rek. Sëriñ bi wax, sëriñ si wax, waxuma, yéeyu ma, yàbbiwuma ba léegi. Man ma tourné, ñu dem jëlal ma sama vidéo bu 1832, dagg ko, dóor photo sëñ bi, dóor ma ne après le discours de sëriñ bi Mollah déclenche une bombe. Ma ne Allahu akbar. Cay man finalement daal xorom laa ci cin. Nit ku ubbi cinam daal foog nga xorom ma, sinon lekk bi koo ko jox du ko lekk. Maanaam daal seen contenu yooyu foog ngeen def ci photo Mollah quoi, wala foog ngeen def ci sama tur. Man réew mi maa sonn. Ah, am na ci TikTok ba déjà, new ma sax ci TikTok bi. Waaye lan moo tax man réew mi ma dem ba nga xam ne léegi xorom laa ci? Nit ku bëgg loo lekk di nga ma ci def. Nit ku bëggu ñu seetaan la di nga ma dóor photo wala nga def sama tur. Des fois nga gis Mollah parle, nga ubbi nekkuma fa, keneen ngay gis muy wax. Des fois ñu ne la Mollah nangam, nga ubbi vidéo ba Mollah newu fa, xaw yëgu. Des fois ñu taf ma photo foo xam ne waxuma fa. Des fois mais daal man daal sama jëmm ji nag finalement man xaw ma woon ni ndakate star interplanétaire la, man xaw ma ko woon. Ah, kon nag gars yi ne ma c'est pire dans TikTok. Kon maa ngi TikTok fépp. Man kay finalement doon naa fonds de commerce. Réew mi moom fond ngandam maami fonds de commerce la. Nit daal mënul def dara te waxu ba ci. Déthié Fall tontu benn soi-disant xaritam. Gis ngeen audio boobu, benn xaritam bu taxaw nekk nag waaw, maa ngi def premier audio, maa ngi def deuxième audio, wa xaw ma xam man xaritam laa, sama doomu nday. Ba léegi génnul, génnewul photo, génnewul dara. Loo tax vidéo boobu musuma cee wax, parce que xam naa ne wër dafa benn dóorkat la rek ak benn duulkat. Yow yaa ngi wax li ngay wax wóor la, nga génnewoo photo, génne na maa ngi ñëw ci deuxième audio bi. Boo Déthié bu mu jógee mu sol grand boubam mu dem, man sama kër la doon añee di fa reeree. Man bu ma déggee sama kër la doon añee di fa reeree ndékkee laa ne kii duulkat la. Bu ma déggee sama kër la doon añee di fa reeree di fa ndékkee rek laa ne kii ab duulkat la. Yii Sénégal yi mun duul nii la ñuy def. Parce que sama kër la doon añee. Fu mu ne nii Sonko dina dégg loolu, wóor na Yàlla. Léegi Sonko, waaye Sonko dama ko bàyyi. Ah, lan la? Non, fii loolu ñëw ne añee, maanaam soxna si defal ko suppu kànja ak bëgg suppu kànja, suppu kànja bu am soos. Non, domodaa nag da ko neex. Non, non, su loxo mbalax ko gën a neex. Non, non, des fois ma kii ko, mais Sonko du nitu dara. Fii la doon ñëw di fi ne, xoolal fii nga fauteuil bii nii, fauteuil bii fii la doon fanaan, maa ko doon yee naan ko boy ñibbil ñibbil fii nii. Loolu c'est sénégalais. Boo tekkiwul dara nag day nëbbutu, même bu la xamee nga tekkiwoo dara du wax ne sama xarit la de. Boo toroxee, non, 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 di ñëw këram du wax mukk sama xarit la. Mais boo commencé tekki, commencé am weccet wala nga mu yaakaar rek mu ne fi nga doon ñëw. Non, sa waay am na ko naa nee na Cheikh Omar Diagne ku mën a dóor la, ku mën a ñaag la. Musu ko wax. Tey dégg nañuy wax Cheikh Omar, non, Cheikh Omar Diagne la wax dama ko xam nag, ñëw na sama kër waaye.
mun a ñaag la, ku mun a ñaag. Du lekkee kuddu, loxo lay jël, mais bu ko nee nii ba dóor gauche droite, non, day ñaag comme noo ko sàcc. Non, mais ñun jikko boobu lan moo tax mu am ci ñun? Lan moo tax mu am ci ñun? Dafa am kenn ku ñëw ci man quoi, na ma: "Waa saa yow gëj nga kii?" Di ma xam nga Sénégal la, di ma poser ay question: "Yow gëj nga kër ñoom kii?" Ma ne ko: "Waa, gëj nañ fa kay." Mu ne ah. Ma ne ko: "Lu tax nga laaj ma la?" Mu ne: "Ah non, dama fa dem keroog kay, ñu naa ma Mollah ñëwatu fii, fii la doon añee, fii la doon reeree, fii la doon ndékkee." Ma ne: "Ah d'accord, foofu laa doon añee, di fa reeree, di fa ndékkee." Waaw, ma ne ko: "Mbaa laaj nga ko ni foofu laa doon perte sama temps tam di fa waxtaanee?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Waaw, xëy na moom moo ma nangu naa de, moo ma jox añ, mais man tam ma koy waxtaanal." Voilà, léegi dafa bëgg ma delloo ko añam. Bu dee bëgg na ma delloo ko añam, mu delloo ma sama waxtaan. Kooku ne ma ah. Ah, ma ne ko: "Ah, loolu la de. Woo nga ma añ, ma ñëw di añ, ma toog. Yow nga moom nee na jox na ma añ, mais man tam waxtaanal naa ko. Léegi bu lan la bëgg ma daf la wax loolu pour ma delloo ko añam, wala bu fekkee dafa soxla añam, mun naa ko delloo añam, mais na ma delloo sama waxtaan." Kooku ne ah. Dañoo yàkkamti yooyu, waaye sa waay du dara. Non, waaye yow Jomaay du dara, Jomaay ma doon tegal ataaya. Ah, xam nga waaye Jomaay Jaaxar Fay tuddul Jomaay Fay de. Jomaay Basiiru la tudd, Jomaay Jaaxar Fay. Mais man gars yi naan ko Jomaay, maa ko xam, Basiiru Jomaay Jaaxar Fay la, du Jomaay Fay de. Fii moo ma doon tegal caay, moo ma doon tegal caay. Kon Basiiru dafa dem spécialement di la tegal caay noonu ngay naan quoi. Boo toroxee nag moom duñ la nangoo wone, duñ nangoo xaritoog yow. Boo tekkee nag ñu ñëw taxaw ne ñoo la doon, yaa ko doon caayinal, moo ma doon ataayal, moo ma doon kii, sama jabar maafe la bëgg, suppu kànja. Mais man loolu lan moo tax ñun ñu mel noonu? Ñun kuy sikk ñun ngay jàppale. Ñun lan moo tax ñun sénégalais ñu mel noonu quoi? Nanguñu ku tekki. Ku tekki ñu sosal la, ku tekki ñu taxaw la. Ku tekki dañ la wutal, dinañ indi tache noire ci sa dund quoi. Loolu ñuy sosal la ay mbir yi ne kii loolu la newoon la. Léegi waa ji bu mu amee temps doon na ñëw ci yow, mais amatul temps. Léegi foog mu ñëw force. Bu ñëwul nga ne waa ji fii la doon ñëw di añ, ñëwatul. Waaw, mais dafa amoon temps di ñëw. Léegi amatul temps, wala yow da nga koy ñaanal mu bañ a liggéey, xëyul gontul, di ñëw suba ak ngoon di añ ci yow. Mais sa waay loolu gënul xanaa? Wala yow da nga ko iñaanee tekki gi mu tekki wala liggéey gi mu am. Waa ji, bon, Babacar amul liggéey, di ñëw ci man di naan ataaya, di waxtaan. Waaye suba mu am liggéey, amatul jot. Mais lan moo tax man damay yàq deru Babacar? Babacar yooyu, Babacar fii la doon añee, ñëwatu fi, gars yi ñooy baadoo la. Non, Sénégal moo, sénégalais baadoo la. Gis nga bu mu fii ne la doon añee, di fi reeree, di fi ndekkee, tey mi ngi nii, xamatul sama yoon kii na nga na. Mais saa yi Babacar dafa am lu mu def ba mu amee lu mu def, ñëwatul. Muñal ko loolu te xam ni loolu nag c'est sénégalais, c'est nous. Loolu moom suñu jikko la, duñ ko bàyyi. Moom boo tekkee rek ñu sosal la. Moo tax Sénégal des fois da ngay bëgg, ñëpp a bëgg a tekki, mais ku ci nekk yaa ngi ragal tekki ñu sosal la. Kenn du fi tekki ñu bàyyi la noonu. Mukk. Bàyyi la noonu ngay dox noonu, tekki noonu nii dafa yomb. Voilà. Donc comme ni ma doon expliquer rek, donc dañ lay def ennemi bu gaaw kay. Dañ lay def ennemi, bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Mais maintenant, comme ni ma bëggoon expliquer les gars, léegi bon, léegi waajooju di wax ne xarit bi Déthié la, ba naan ay xam naa Déthié fii la doon añee, fii la doon ndekkee. Man boobu déglu audio bi rek ne kii day duul ñii, kii c'est un vrai sénégalais. Mi ngi nekk ci oto naan la xaaral ma door leen deuxième audio bi. Xaw ma ban groupe la nekkoon. Ma ne duul rek la ñuy doon nag. Xaaral ma door leen deuxième audio, ma ñëw ci deuxième audio bi. Bo loolu foo ko déggee dawal. Foo ko déggee man xool, man ku ma yónni audio du ma déglu, damay tak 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 effacé foofu mu naaw. Bu ñu duulee ba ne xaaral ma ñëw ci deuxième audio bi. Bu la ne xaaral ma ñëw, bu ko fa xaar deuxième audio. Bool sama gars, xaaral ma ñëw ci deuxième audio bi. Ba xaaral ma ñëw ci ak ñoo mën a fen. Fen ci seen culture la bokk. Seen fen, fen moom ku ko bëgg a dindee seen Sénégalais yóbbu ko yomal xiyam. Ak yow mun naa fen. Réseau yi la ñu nekk ci groupe yi di fen rek. Waa ji ne na xaaral ma ñëw ci deuxième bi. Waa Déthié sama kër la ñëw, saa yi ñëwoon fii suba ak ngoon gu dégg ba jóg, du añ, du reer, du ndekki, maa ko doon jox añ, maa ko doon jox reer. Donc Amadou Sall woo ko, mu toog ak moom, mu jox ay milliards, mu dem nangam ne. Gis nga, kooku la Déthié tontu. Man Déthié ba léegi tontuwuma. Kooku la Déthié tontu. Waaye yow kooku comme amuñu photo am, undercover la, ñu ñëw tax fa sama photo ne moo Déthié démenti Mollah. Man de yab nañ ma nag. Man maa wax lool. Kon kooku man la. Kon audio jàmbur jooju man lañ ko mujjee. Gars yi de sëf nañ ma audio ba. Waa ji dafa mën a fen. Ñi nekk ci yor seen finalement man lañ mujjee jox audio jàmbur bi. Waa réew mi, est-ce que nit mën na fee mucc? Audio jàmbur bu nekk ci groupe naan kaale ma deuxième audio leen. Finalement day sama photo audio jàmbur ba nga xam ni man amul benn yoon bu ma Déthié Fall tontu. Amul benn yoon bu ma Déthié Fall tontu, sincèrement. Déthié Fall, ça l'arrange pas man may wax, parce que xam na ni kii wax dofut quoi. Et Déthié Fall xam na ni xam naa li may wax quoi. Man waxuma benn yoon Déthié dañ ko corrompre, waxuma benn yoon, man waxuma loolu. Dama ne Déthié am na ku mu doon waxal, jigéen la. Bon, bu muy wax ak moom, te loolu wax naa ko bu yàgg, te yéen a ko indiwaat de, yàgg laa ko wax. Déthié Fall bu Sonko doogee dugg kaso la ko gis benn yoon, pare na ca. Ba mu fa bëggee demaat encore, Sonko daa lànk ne bëggu ko gis. Boobu fekk na gars yi indil audio Sonko, wax ji yegsi na ci Sonko. Mais léegi am na lu ko yombal, ay audio am na, audio amul, mais laaj leen Déthié lan moo ko teree dem gisi Sonko. Mais laaj leen Déthié lan moo tax ñimewul dem gisi Sonko. Kilifa dafa xuloog moom, kilifa nangam ak nangam, mais bu kilifa ngi Kaolack, maa ngi Kaolack, mais damay dem gisi ko, noppiloo ñëpp. Léegi laaj leen Déthié lan moo tax du dem gisi Sonko. Xanaa loolu rek wala Déthié ngi Dakar wala newul Dakar wala Australie la nekk. Déthié ngi Dakar, non, Sonko ngi Dakar. Déthié xam na fu Sonko dëkk, xam na ni Sonko am na jabar, du dem kër Sonko toog fa ci saal ba xaar ko? Ah, mais lan moo tax léegi Sonko du ko gis? Waaw, kon kay lan moo tax diggante nañu meloon melatuñ ko? Ñëpp gis nañ ko loolu. Kon kay loolu am na lu fi xew. Nga bëgg ko wala nga bañ ko, am na lu fi xew. Ñun buñ sañoon ñëpp juboo, mais sincèrement Déthié ak Sonko jubootuñu. Te loolu Sénégal yëpp xam nañ ko, gars yi tamit. Comme man jot Déthié tontuwuma nag, bugguma di ko tontu tamit, parce que keneen la tontu. Man moom samay wax kii liste bi waxu ci. Liste Yewwi Askan Wi, man maa ko wax ci liste bi, maa ko wax ci liste bi, tontuwul. Maa ko wax ni yow ak Sonko da ngeen a jàppante, am na li nga def Sonko xëy taf la. Musu leen xuloo nii, da am na li nga def Sonko yëg na ko, xëy na taf la. Ñaar yooyu yëpp amul bu mu ci dindi. Waxul ni maag Sonko ay doomu nday la, ñi ngi déggante. Waxul maag Sonko ñi ngi gisante. Mi ñeneen lay wax ñi ngi gisante, mais ba léegi waxul Sonko, waxul ci liste ba tamit. Donc ñaar yooyu, man bu doon ci ñaar yooyu la ma tontu, dëgg la, mais tontuwuma ci benn yoon. Ok, li ma wax ni kay ñëpp xam nañ ni moo fi ne, moo am, moo existé. Kenn ku ko doon gisal suba, mais yéen a ngi gis Sonko ak ex maire de Bambey. Ah, Sonko du yéen a ngay gis ex maire de Bambey wala gisu leen ko ex maire de Bambey? Est-ce que xuloo ne? Mais ñoom ñoo newoon depuis Yewwi Askan Wi, ñu ngi ànd ba léegi. Gis ngeen Sonko ak père Habib Sy, ñoo newoon Yewwi Askan Wi, ñi ngi ànd ba léegi. Mais gisu leen Sonko ak booy PUR bi? Mooy gisutu leen Sonko ak booy PUR bi, gisu leen Sonko ak Déthié. Ça montre que fii demeetul noonu. Mais Aïda Mbodj ba léegi mi ngi ànd ak moom. Am na ñeneen ak ñeneen ñi ñëwoon Yewwi Askan Wi, ñi ngi ànd ak Sonko, mais ñaar ñi àndatuñu. Kon kay am na lu fi ne. Àndatuñu, gisanteetuñu, nekkatuñu, waxatuñu. Waa ji du leen tudd, ñoom sax duñ tudd ci waa ji, mais nekkatuñu. Léegi dem nañ sax ñoom ba def seen coalition, mooy wane ni ñoom léegi dañoo pare pour xeex ak projet bi.
Fekkoon Déthié dafa def comme nu Mame Boye Diao def, ñu ne Déthié malgré lépp dafa bëgg a jàpp ci projet bi. Bu fekkoon Déthié dafa def li Boubacar Camara def, ñu ne ah, Déthié malgré coow li lépp, froid bi am ci diggante moom ak kii, mais bëgg na jàpp ci projet bi. Mais Déthié dem ànd ak ay noonu projet bi, dafa gën a aggraver affaire bi. Déthié daa ànd ak noonu projet bi. Ñëpp xam nañ ne Khalifa Sall noonu projet bi la. Ñëpp xam nañ ni Khalifa Sall day xeex projet bi, dafa dem bay xeex projet bi. Ñëpp xam nañ ni Barthélemy dafa dem bay xeex projet bi. Ñëpp xam nañ ni Bougane dafay xeex projet bi. Ñëpp xam nañ ni Pape Djibril Fall dafay xeex projet bi. Waa nga dem ànd ak ñooñu, mais après nga ne yow man sa gaayen laa. Mais sa du ma sa gaayen tamit, du ma sa gaayen. Yow xam nga ne du ma sa gaayen. Yow xam nga ni du ma sa gaayen. Bu ma doon sa gaayen, da ngay wane ne man malgré lépp am na. C'est vrai que man ak waa ji, c'est que politiciens yi dañoo war a apprendre à dire la vérité. Loolu ñun ci rappeurs yi ñun la fekk baax. Ñun dañoo dëggu, dañuy ànd xuloo, clashante, ñëpp Sénégal yëpp xam ne ñaar ñi ñi ngi reyante. Bu ñu jubóoyee, ñëpp xam ne ñaar ñi jubóo nañ. Bu amee froid ak sama gars yi, xeex bu tar moo am man ak ñoom. Mais bu ñu jubóoyee, Sénégal yëpp xam ni man ak Kilifeu ak Thiat léegi gars yi lañ. Kilifeu léegi ak Gaston ay gars yi lañ. Bibson ak Iba ay gars yi lañ léegi. Ñun rappeurs yi dañoo dëggu, mais politiciens yi ñoom ñooy matt di ëf comme jànnaxu bajo. Dañuy xuloo, xam nga, rayante, jaar ci suuf di nëbbante, ku génn du wax wax dëgg, di raay raay mbelle, teg dil, ubbi bunt bi, tëj fenêtre ba, bu tàngee ma jaaree fii. Politicien comme dëmm Sénégal, politicien comme dëmm. Man nawlawuma dara politicien Sénégal. Ils sont pas véridiques quoi, ils sont pas véridiques. Amul dëgg ci ñoom quoi. Dañoo naafeqe, du ñu wax dëgg, mun a fen, amuñu principe. Da ngay gis kenn ni man du ma laal fii mukk, fii non, du ma transhumé, nga gis leen fa. Suba nga fekk leen yow transhumé ñu ne dañoo faux quoi, dañoo faux, dañoo faux. Te dañoo foog ni saa ñu génnee rek dañuy nax sénégalais yi, te xamuñu ni sénégalais yi leen gën a muus. Mais Déthié li mu def nii, ban njëriñ la am di tontu keneen? Sénégalais yi ñëw ne la liste bi, liste bi li ngeen def, sabotage bi ngeen def, ñëw jox leen ci ay réponse. Ñu ne la yow ak Sonko dafa am froid seen diggante, ni mu meloon melatu ko. Xoolal ni muy def, tontuwu ci. Ma ngay tontu benn waay, benn audio boo xam ne waa ji déjà anonyme la, anonyme. Ah, waa jooju noonu kii ma nangam ma kii ma kii, du waxuñu loolu. Dañ ne la liste bi, dañ ne la lii yow waa ji nan la demee, dañ ne la lan moo tax nga dem ci opposant yee noon yi nga xam dañoo noonoo projet bi, nga ànd ak waa ji di xeex, di xeex, di xeex ba mu jël présidence présidentielle. Léegi soxla député, nga dem taxaw naan da ngay xëccoonte moom. Mais sa waay, loolu lan la? Loolu lan la quoi? Ci lan la bokk? Ñoom Habib Sy ba léegi ñi ngi ànd ak Sonko, ñoom Aïda Mbodj ba léegi ñi ngi ànd ak Sonko, am na ñeneen Yewwi ba léegi ñi ngi ànd ak Sonko. Boo ànd ak ñee kay, il faut ngeen assumer. Boo ànd ak kële, da nga naan assumer naa. Nga maa ngi fii, mais man musuma koo bañ, man musuma koo bañ. Waxuñu la musuma koo bañ. Mais yéen doo leen sonn ba leen di déglu ñii. Est-ce que yéen seen xel, seen cerveau yi, yéen doo leen, yéen a ma mun quoi. Man gars yi, bu ma leen di déglu damay am envie toj télé. Bu may seetaan télé, damay gis benn dëjëw du waaw do kii, man bañu ma ko dara. Ak waa ji bu mu ñëwee toog, mu toog, après ma ne ko boobu sax mun Njaay bu mu ñëwee ne ma nañ waxtaan, ma ne ko déedéet, bu fekkee ne xeex kële la, du ma toog ak sama noonu. Damay am envie toj télé bi parce que dama naan la waaye doo ñëpp doo wax la nga war a wax te parce que dama naan mais kii boo def naa ma toj sama télé ba dama ne mais kii yebu ma man. Kii la ma tax ma jël sama di ko xool gi te li ma soxla yëpp ci réponse du ma ko jox. Ma ngay wiiri wiiri wax waxi do wax ye. Man des fois du ma am. Moo tax heureusement comme damaa tàng gêne, du ma leen seetaan ci sama télé ndax damay toj télé ba, du ma leen seetaan sama portable ndax damay xar portable te ma jël portable damay tàtt, damay foog ni moom laay dóor, fekk portable la yaa yàq. Man ñii nuñ may def, nuñ may merlooy ba du ma seetaan Bougane, du ma seetaan Déthié, du ma leen seetaan parce que dinañ ma tojloo sama télé wala ñu yàqloo ma sama portable. Mais c'est inadmissible. Ay nit yoo xam ne duñu wax waxu nit, jomb nañoo wax waxu nit. Ay waxi dof kese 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 la ñuy wax, di wiiri wiiri ni ñaar ni tàccu ñu taxaw. Da ngay xool xam ni conférence bi amul woon njëriñ.
Conférence bu Bougane démb, c'est zéro, amul njëriñ, waxi dof kese. Conférence bu Déthié, mais lan ñii xanaa amuñu mbokk, xanaa ay orphelin lañ? Non, damay laaj ba xam est-ce que ñun ñii politiciens yi ñu yor, est-ce que du ñuy orphelin tamit? Parce que day gars, il faut ñu xool, parce que tamit gis nga psychologiquement nit ki am na nu muy comporté woo, da ngay xool lu nekk ci ginnaawam. Man dama jàpp ni ay orphelin lañ, parce que nit mënu am papa, sa papa di dund, sa yaay, nga am jabar bu nite, nga ami doom, ñu def la te duñ la conseiller, de bàyyi la nii nga foog ni man pour man ay orphelin lañ quoi. Man moo yaakaar ne orphelin de père et de mère lañ, parce que yii mënul nekk. Benn une heure de temps waxoo fi lu am solo, waxoo lu am njëriñ, ay waxi dof. Man foogoon naa ni waa ji bu génnee day wax ci situation bi. Waaw, sama gars yi, on a vu hier Sonko mu alerte ci situation économique du pays, c'est extraordinaire. D'après mes recherches, man sama bopp damay valider li mu wax, parce que boo xoolee PIB bi nangam yo, loolu mooy boroom xam-xam. Bu fekkoon Déthié fële fële PIB bi, gars yi bu ñuy ñëw, parce que boo xoolee gën na grave sax, gën na weesu li, parce que Sonko ñoom bu ñu li ñu def ci 5 ans yi mujj yi la. Mais bu leen fàtte ni Macky Sall 12 ans la fi def. Donc ci 12 ans yi derrière, man dama gëstu yeneen 5 ans yi derrière wala yeneen 7 ans yi, bon, nii la demee. Loolu mooy boroom xam-xam. Dëkk bu am xam-xam bu loolu Déthié waroon def, ñëpp ne yee, mu indiwaat leneen dolli ci ne damay feelu Sonko. Ah, 5 ans yi la mujjee wax, mooy dernier mandat, mais am na 7 ans. 7 ans yi, lii moom moo nekk ci malversation financière, lii moo nekk ci dérive autoritaire, lii moo ne loolu. Noonu la ñuy xalaatee. Man loolu laa leen xaar ci ñoom. Man conférence de presse yoo xam ni xasante, ŋàññante, ay man nangam, wax di sóob, di nangam, di wut émotion dof yi nag. Ndeysaan, Déthié ko baax la. Man de ma yow gis naa Déthié, ndeysaan, Déthié ko baax la. Non, gis nga nag wujju peccor ko yaayama ko yàq, mais Déthié ko baax la. Nga leen di xool ni hihi, émotion ba laal na leen. Ma ne mbaa Déthié newul di jooy rek, mbaa Déthié jooyul fa. Man de ma génne ne Déthié ko baax la, wujju yaay jee ko fay posone, Déthié ko baax la, de Déthié kenn gënu ko, ak bëri xam-xam. Ma ne yee, dof ya ñëw nañ nag, dof ya émotion ba laal na de, mbaa Déthié jooyut. Moo tax léegi ku ci conférence day jooy. Man dama ko bëgg, Sonko dama bëgg ci xol, mais dañ may xeex. Ndeysaan, da bàyyi jooy yi, da bàyyi jooy yi, nit ku baax la. Déthié nag, yéen na noppi, Déthié ku baax la, Déthié yaay ma ko wujju, wujju yaay ma ko yàq. Sénégal noonu ñoom ñëpp ngay jooy, ñoom ñëpp ngay yor. Ku ci ñëw conférence de presse da ngay indaale kay sa morceau sa pour boo kii rek gars yi sànni la ko. Réew mi wax, réew mi pour mu dem, réew mi dégg nga wala dafa d'accord Yàlla jiite ko yeewu gis gars yi xoolal dañuy suba naan non, warkat la, warkat la, warkat la, waaj na conférence de presse rek génn. Lu ne def naa ko pour jéem ko gis mu bañ. Dugg naa buntu këram ñu bu baax ma, ma jaar ci fenêtre bi fëgg na ko Sonko, Sonko. Mu ne ma booy fessee, ma ñëw ne jabaram bàyyi ma ma gis ko. Rek waaye da ca noppi waay, da ca ko baax la. Non, non, noppi, da ca ko baax la waaye, da ca dañ ko yàq. Xam naa Yàlla moo doon seen président rek ni i mais ñi ñëw hypocrite. Du ñu ñëw naan waa ji fu ne ni demi taxara ma démissionné. Yàlla ñëw ne démissionné naa. Woo prophète yi, kaay leen, kaay leen, Mohamed sallallahu alayhi wasallam, kaay démissionné, premier ministre. Yéen Yàlla Moussa, kaay, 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 ñi duñu nit, ñi ay dëmm lañ. Bu Yàlla doon président, lundi ba mardi ba lay démissionné. Danaan ñi man ñii est-ce que nit lañ sax, ñii est-ce que maa leen créé? Gars yi ni ñu effacé woo ak ñoo yow léegi suba waa ji pactal benn bëri ñu jooy ne moo gën borom xam-xam la, ku yeewu la. Réew mi dañ ko ñaanal, réew mi dañ ko war a ndëppal, réew mi dañ ko war a ndëppal. Rab yi leen jàppa soxor, ay rab yu soxor a leen téye, kenn xamul ku gëm ak ku gëmul. C'est incroyable.
Moo tax saa ñu yeewoo, amul semaine bu ñett ñi dul génn. Semaine yële passé, Bougane génn na, Yérim génn, Madiambal génn. Semaine bii Madiambal génn na, Bougane génn na, Yérim day génn. Semaine bii di ñëw, Bougane day génn, Madiambal génn, Yérim génn. Nii lañ ko nar a jàppe nag. Nii de lañ ko nar a jàppe. Gis ngeen, ku leen dawul, ku leen bàyyiwul, ku leen di seetaan, léegi nga am AVC wala crise cardiaque. Continuer leen nii rek. Da ngeen bëgg a teel a dee, da ngeen bëgg a teel a dee, non? Toog leen. Semaine yële ci ginnaaw, Yérim ba Madiambal day génn, Yérim feelu ko, Bougane ñëw, ñu toj ko semaine ba. Lu Sonko wax ñu suul. Gars yi topp ja, bàyyi waxu Sonko topp Madiambal, loo Sonko, loo Bougane, Madiambal, Bougane, Bougane, Yérim, Madiambal, Bougane, Yérim, Madiambal, Bougane Seck, Bougane, Bougane Seck, Yérim, Madiambal, Yérim Seck, Bougane. Semaine bële ñu ñëwaat, deuxième ba ñu ñëwaat. Semaine bii tamit Yérim, Bougane génn na démb, bërki démb kii la Madiambal, Bougane génn, Yérim. Ñetti prédateur sexuel yu jàpp gars yi rek. Comme ñu yoo jàpp gars yi rek, suba ngoon ñu génn ñoom. Même télé nag, même télé yi. Tak tak tak, kii génn, tak tak tak. Yérim génn na, nii lañ ko jàppee. Yérim Seck, Madiambal, bugg si yàmba. Réew mii nañ ko ndëppal. Ah, Yérim day génn tey. Waaw, mi ngi noonu. Yëgu ma woon sax loolu nag. Gis nga, gis nga de, génnoon na barki di day génnaat. Noonu la de. Amadou Ba moom day joxe rek. Amadou Ba ñett ñooñu la yor. Waaw, ay ay ay, lu Sonko wax, au lieu ñoom ñu tontu ko, Sonko day génn indexé leen direct, ñu yónni les prédateurs sexuels ñu génn. Lii lépp Sonko bu muy wax, kan la wax? Amadou Ba, Moustapha Ba, da leen a joxoñ, indexé leen direct. Amadou Ba, Moustapha Ba. Mais xanaa Yérim moo tudd Moustapha Ba? Xanaa Madiambal moo tudd Amadou Ba? Ah, xanaa Mamour Diallo moom mooy Bougane? Kañ la Bougane tudd Mamour Diallo? Kii ne Mamour Diallo, kii ne Mame Mbaye Niang. Nga ne waaw, moom lu mu wax sax gëwuma ko. Non, lu muy chiffre yi wax gëwuma ko. Mais sax waaye kii waxu la, kii waxu. Mais réew mi metti. Réew mi de, waa ji day dund, nga ne ko yow du la toog tontu ay coggam ak jàggam ñëw te naan waaye lu nga wax du dëgg, lu nga wax du dëgg. Te moom yow moom nga wax moom te mi ngi dund te yor gémmiñ. Kii ne la Abdoulaye Daouda Diallo, kii ne Amadou Ba. Wax wa yi leer nañ ñi. Moustapha Ba. Léegi Abdoulaye Daouda Diallo daal, Amadou Ba moom mooy Madiambal, mooy génn tontul ko. Abdoulaye Daouda Diallo moom mooy Bougane. Moustapha Ba mooy Yérim Seck. Ñoom ñoo war a tontu quoi, ñoo war a tontu. Réew mi du neex a defar, réew mi du neex a defar. Lépp nag ndax xaalisu Amadou Ba jeex na tàkk, ñi na ngay génnati. Wax rek te réew mi moo tax man du ma ci seetaan kenn. Lu ma ciy daj yéen la, du ma ci seetaan kenn, du ma ci ubbi internet naa damay seetaan kenn ci ñoom mukk. Billaay wallaay wa taala, lu ma ci xam ku néew moo yi ngeen di dagg nii yu ndaw ndawaan yi. Voilà, yu dagg yi ndaw ndawaan yi. Am na ñu ci bari sax dama leen mujjee, am na ñu ci bari dama leen mujjee def noo xam ne bés mooy benn kii boo xam doo ko bësee dañ naan la fii ak une semaine dootoo gisati ay publication wala fii ak un mois. Ñu bëri loolu laa leen def, ñu bëri, parce que damay nëbbatu nëbbatu ba sonn, mais duñ la ci bàyyi. C'est incroyable, ah. Yàlla bu ñëw nag jël ay kii jàmbur yi di la ko tegal pour ngay seetaan. Du ma seetaan Yérim, du ma seetaan Madiambal, du ma seetaan Yérim Seck, du ma seetaan Madiambal, du ma seetaan Bougane, du ma leen seetaan. Amul benn njëriñ ci man, benn njëriñ amuñu ko. Léegi nag am na ñoo xam ne ñoom, wax naa ko démb, seetaan rek la ñuy def, bàyyi leen ñu seetaan. Voilà, mais li ñu leen wax moom leer na. Waaw, waxul ci liste yi, ah, Déthié waxul ci liste, du wax ci liste yi, waaye du wax ci liste yi, du wax diggante moom ak Sonko. Xam na lu mu def. Waaw, nit dañuy ñëw di imaginer nit wala di waxal ay nit yi. Bu Déthié Fall jigéen la doon waxal, jigéen jooju la ko waxal ba naan ko ñun duñu, ñun Serigne Sonko gënuñu ndey, Sonko gënuñu ndey di wax. Gel boobu moo jël loolu, moo ko joxe.
Ñooñu jël ko jox ko Sonko. Sonko ne moytul, nañ moytu bukki sàngoo deru bëy. Sonko bu mu génnee, gisu leen ko waa ji. Sonko ba suñ jonn Yàllay tey, gisu leen kook waa ji. Tabaski am na fi, gisu leen kook waa ji. Lu mu tudd, meeting am na fi, gisu leen kook waa ji. Nag ak gis ngeen Sonko muy reeka dem ak seet ci ne, gisu leen kook waa ji. Fii dara am na fi. Loolu kay nag nañ bàyyi dof dof léegi, fii dara am na fi. Diggante bi kay do rataxatul, diggante bi rataxatul, c'est tout. Yéen xam ngeen loolu. Léegi nag waa ji dafa gën a def lu garaaw, moom mooy amul conseil. Au lieu mu dem malgré tout coow li, mu ñëw ànd ak Sonko ne dama lay soutenir malgré tout. Waxuñu wala waxatuñu, mais on s'en fout. Man damaa xeex pour projet bi, projet bi moomoo ko. Man tey, imagine toi Sonko naan daf may jéem a génne ci projet bi. Sonko mën na ma génne ci projet bi? Sama projet boo xam ni depuis ma juddoo ba léegi moom laay xeex, moom laa rap mu nekk ci, moom may def ay sound mu nekk ci. Sonko daf ma mën a génne ci xeex bi? Bu ma ne woon génne ci xeex bi, ma ne dama naan ko munaloo ma dara, xeex bi laay xeex ba dee, parce que xeex bi dañ ko wokk ma ak yow, du ma la bàyyee xeex bi. Kon kay bu fekkee Déthié moom daa xeex ba xeex bi toll fii, mu gëm ko, nu mu metti metti danaan ko man du ma génn ci xeex bi, maa la porté ba fii te dama lay accompagner, munoo projet bi moomoo ko. Mais mu dem fee di contre projet, ànd ak ay noonu projet bi. Après bugg a ñëw naan day yor fulaaram comme yoo leen di wax rek di jooy, ñoo gaaw ci jooy, ñoom ñëppoo jooy comme ay salaan, ku laal ko laal mu jooy. Kon kay sa waay ngeen xam ne fii am na dara lu fi am. Léegi nag ñu fi nekk nag di tardé seen bopp naan non, kii bi am na, kii bi amul. Sa waay am na lu xew ba Sonko écarté wu ci Déthié. Loolu xam ngeen loolu, te xam ngeen ni diggante bi neexatul, te am na ñu doon àndal dem ba léegi ñuy ànd. Déthié nag moo war a am ay conseillers. Man de bu ma ko doon conseillé, ma ko my boy, ma ne ko xam nga looy def, dama nga jàpp ci projet bi, nga ne projet bi sa projet la, du projet Sonko, du projet Diomaye, et tu soutiens ce projet là. Projet bi moo war a dem assemblée pour ñu teg ko fa, pour voter loi yi, pour réformer dëkk bi. Donc ànd da ngay dem ànd ci loolu, jàpp comme ni ko ñoom Mame Boye defee, comme ni ko ñoom Boubacar Camara defee, comme ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ëppale ni nit. Benn député mënoo ko am. Déthié xam na ni benn Déthié mënu, benn bu gën a ndaw, dammitub député Déthié mënu ko am, dammitub député Déthié mënu ko am. Yéen xam ngeen loolu. Lépp nag ñu ko dofloo mooy ñoom Yérim mii. Maa ngi fàttaliku te dox boobu am na moom wax, waaye bëgguma ci dugg sax parce que bëgguma, waaye lu ñu xam bari na de. Li ñoo xam lu bari, ñoo xam lu bari te di wax tuuti, ñoo xam lu bari te di wax tuuti. Lii bëgguma woon sax wax, parce que xam ne Déthié wax na ba wax benn affaire boo xam ne mun naa leen ci expliquer lu leer. Non mais garaawul, baa ñu dem quoi, baa ñu bañ a wax, baa ñu bañ a wax. Léegi te loolu xam nga kan moo ko annoncé woon? Yérim Seck. Mu éliminer Pastef, ne Pastef moom duñ dem, moom ñoom ñëpp kenn du dem, mais nag Déthié moo ci nekk candidat bu gën a baax, candidat boo xam ni moom bu demee day am dara moom. Foofu noonu ñu ngi préparé Déthié. Kay ñoo sani bu ñu lay kambal, bu ñu lay kambal dañuy gas pax ba pare bu max la. Ils sont forts. Boobu ñi ngi waajal pour dem gisi ji Déthié, ñu yónni sa waay Yérim. Yérim war a préparer, ñu war a dem préparer Déthié mentalement. Dof la Déthié, dof la, boobu dara naw ci ab dof topp maga ngi noonu rek. Ma dem kii génn Yérim su non Sonko mënul dem, Diomaye du dem, ñoom ñëpp ils sont calés, ils sont calés. Non non, duñ dem parce que ñoom ñëpp la Pastef est dissous. Donc ñoom ñëpp kii lañ. Mais nag bu ma doon man, Déthié laa jël, parce que Déthié c'est le meilleur candidat, le meilleur candidat de tous les temps, parce que Déthié dafa am crédibilité, Déthié dafa kii. 2 fan lañ ci teg, yónnil ko ku muy wax noonu. 2 fan lañ am. Xam nga kan lañ ko yónnee? Te ñi mënul wax tur bi. Ousmane Yara lañ ko yónnee, Ousmane Yara, Ousmane Yara de lañ ko yónnee. Déthié moom pour moom moo xool lépp lañ xam, tekk lañ def nag. Réew mi lépp lañ xam, def tekk. Luñ ñaar lañ lay wax, dañ ci fukk. Ousmane Yara de lañ ko yónnee.
Moom lay wax noonu nag, ñu ngi wax turam sax, mais tur bi ñu ngi koy boole ci ay affaire, mais man loolu leeruma. Protocole la wax foofu de, protocole lay wax foofu de. Waaw, boole leen ko ci mbir, ñu ngi koy jox ko, waaye loolu daal leeruma. Protocole ba lay wax de, protocole. Gaa yi di dégg Déthié, mais xamu leen Déthié, waxi dof. Ousmane Yara lay wax de. Foofu gars yi préparé nañ ko pour sa lox ko ci kàmb yi. Ñu yónni Yérim, Yérim dóor. Mu dugg ci bopp bi sax, waa Déthié ni nii gëm ni moom, xoolal, après Ousmane Sonko moo fi war a toog. Après bu Pastef demul, moom la. Ñu yónni Ousmane Yara. Ousmane Yara dem fa, moom lay wax naan après mu dàq ko, fen rek lay def. Ay yem foofu waaye. Déthié vrai dof la, dof, dof. Gis naa ko wax ba ñàkk. Waaye kaa ñu dem waaye bëgguma dugg ci biir bi. Yéen ñëpp, yéen lii rek yéen a ma ko fi indil. Déthié, bu waxoon naa ko ca njëlbéen ba, ngeen dagg vidéo bi indi lii yëpp, yéen a ko fi indi. Bàyyi leen ma ak Déthié, Déthié waxuma. Bàyyi leen ma ak Déthié. Déthié bañ na ba waxul lu ma wax, tontuwuma, jéemuma démentir. Bu leen ma indi nag ci mbirum Déthié, bàyyi leen ma foofu, orphelin la, orphelin la. Déthié ca xaruma. Bàyyi leen ma ma xaru. Réew mi ngay seetaan gars yi di film, film yoo xam ne di battre carte goo xam ne xoolal, faussoo nañ bu yàgg. Ngay seetaan nii, ñuy faussoo, foog ni ñoom ñu ngi ci digg carte bi naan trèfle, pique, am jëlal 10, battre, fekk faussoo nañ. Nga leen di xool xam ne ñii dañoo faussoo, mais dañuy dof dof lu nii rek, nga toog def nga ak ñi fekk faussoo nañ. Ngay gis politiciens yu faussoo di battre nag, foog ne ñoo téegal gaynde gi, mariage bi, am jox ma as bi, jox ma trèfle bi. Faussoo nañ bu yàgg. Da ngay xam rek noppi. Après la ñu comprendre. Donc on avance, ah. Bëgguma sax wax ci Déthié, vraiment. Comme tontu ma nag. Bàyyi la sama photo yi ngeen di taf ci waxu Déthié naan Déthié démenti moo la Déthié juróom ñaari fitam mayu ko pour mu naan day toog di ma démentir. Xalaatu ko sax. Li ma xam ci moom, moom xamu ko ci boppam. Voilà. Lépp ay calcul la. Lu ma xam ci Déthié, moom xamu ko ci boppam moom. Voilà. Jeu yi ñu ko tegal lépp, bu ma ko expliqué fii, Déthié day jommi. Moo musuma tontu, jéemuma tontu, jéemuma démentir. Génn leen ci caaxaan yooyu. Ku bëgg nag sa vie mun nga dem wax sa wax, mais Déthié démenti, Déthié déedéet. Foo kon xaritam boobu, foo xaritam boobu lay démentir. Jegewuma sax Déthié juróom-ñaari xelam ñemewuma. Donc voilà. Donc lu ñuy xaar moom mooy les réformes. Les réformes. Réformer affaires yi et tout ça. Voilà. Léegi gars yi nag moom xaalis bi, xam nga xaalis liquidité, boo gisee ñaan dëkk bi am na xaalis, dëkk bi nangam, liquidité bi la, liquidité bi. Dëkk bi nag dootul amati lool de. Toog muy dox, fu ne nga am fa convention, ngay nekk ci média yi di wax, di yor xaalis, et cetera, et cetera. Loolu nag ak Sonko ak Diomaye jeex na. Ban ministre moo xalaat jël 1 million naan da koy joxaate? Réew Sonko gii, ministre naan day jël 1 million naan da koy joxaate, wala 2 millions. Yéey, ba mu siw. Ñi naan ministre moo laa may na kii 1000 francs. Yii, kenn ñëwoo ko, xaalis bi mënul circuler de. Dëkk bi ngeen di wooyee dëkk bu neex la, mooy xaalis bi di circuler. Mooy ñoom Alex Segura, Ablaye Wade, 1 milliard ci carte, ci carton, nga duy ko ko. Gars yi yore liquidité bi di maye paqueté, am jëlal 1 million, 2 millions. Loolu jeex na. Dëkk bi day metti, day tardé. Boobu jeex na. Dëkk liquidité boobu noonu, xaalis bu weex tàll bi ñu koy paqueté di joxe. Caga ji, kaay ñu dem Dubaï, 4 millions ngi nii, Rolls Royce ngi nii, wala oto bu nangam, nga dem tëddee xale ba, jël koñ ba ñëw may xaalis, yooyu jeex na. Kon dëkk bi ngeen foogoon ni noonu toog muy dox jeex na. Di yëngal muy fuur jeex na. Di ñapaaxu muy miir jeex na. Di nokkos di rokkos muy daanu jeex na. Jeex na de. Di mballu jeex na. Yooyu jeex na. Nañ ko génne ci seen xel yi. Di mballu sa xel mi di am. De jeex na. Léegi kenn du mballu di ci am plaisir. Jeex na, mballu plaisir yi jeex na. Wala jël sa baaraam bi rokkos ko ci biir di yëngal mu di daanu, jeex na. Yooyu jeex na, jeex na. Takk, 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 jeex na, jeex na. Set sellal, set sellal la, set, set sellal. Jub, jubal, jubbanti, set sellal la.
Waaw, di ñappaaxu di daanu, jeex na. Di mballu di daanu, jeex na. Di rokkos baaraam, di yëngal di daanu, jeex na. Set sellal la. Suuy doom set sellal. Yooyu jeex na. Boo leen gisee ponkal yi di daanu, ay Xaadim Ba multimilliardaire Locafrique di daanu. Ngeen gis ponkal yi di daanu, ay milliardaires yi daanu. Ngay gis benn Doro, ñu Doro, Doro Gueye Yoro, Gueye Yoro di daanu. Ngay gis benn Adama Faye di daanu, ay milliardaire. Ngeen xam ni sa waay bul toog di xaar ñu naan la dëkk bi changé na, dëkk bi changé na de. Toog muy dox, xaalis bi di circuler wecc wecc, milliards yi di tambaambaalu, ngeen di am di dem di lijjanti seen bopp. Caga ji di doxal, caga ji fu ne ni gëj nañoo ñamanteeg ministre. Caga ji di doxal, ñi laat di jël ay millions di xëpp Géejawaay, ñuy tëb di dal gi, kee di xëpp Kaolack, kee di xëpp Mbambey, kee di xëpp Nioro, gaa ngeen di tëb di yow. Jeex na tàkk. Benn ministre ñi mewu fi jël 100 francs nan da koy maye. Na fi benn géwél génn rek yuux la, ñu ne lan la, lan la, la la la, ñu ne ko lan la, ne waaw waaw, kii El Malick may na ma 100 000. Ousmane Sonko ne am na vidéo bu ma gis El Malick moo maye 100 000 wala El Malick moo maye 1 million. Kon suba El Malick day jot message tak tak tak, El Malick kaay wuyu ma sama bureau. Sonko day yore vidéo bi téye ko di ko xaar, day ñëw mu tegal ko El Malick, kii kan la? Kii de nee na yaa ko may 1 million, kii kan la? Kii de xaw ma ko. Xamoo ko, nee yaa ko may 1 million. Non, kii xaw ma ko, day fen, day fen. Boy, affaire bi jeex na. Il faut ngeen comprendre ni réew mi changé na. Ay mais 1 million, 2 millions, wut caga ji yóbbu ko Dubaï, ñam ñëwaat, jox ko ay benn Rolls Royce wala benn oto wala benn mo, jeex na. Dem leen liggéey, dem leen liggéey, dem leen liggéey laa wax. Moo gën ci yéen. Milliardaire day daanu ci kaso bi, millionnaire day daanu ci kaso bi, lépp day daanu ci kaso bi léegi. Depuis buñ toogee ba léegi, milliardaires yi ñooy daanu ci kaso bi. Transitaires yaa ngi noonu, ay milliardaires di daanu ci kaso bi. Ñii ñoo xam ne naan dañuy joxe 19 millions cash di daanu ci. Kon réew mu dul bàyyi milliardaires yi daanu ci kaso du bàyyi baadoo la. Moytu leen seen bopp nag, wax naa leen ko. Voilà, réew mi fu nekk nii, sac d'argent yooyu, ay Alex Segura ak ay Madiambal yooyu mu doon def. Fàtte ngeen Madiambal ak Thierno Lo, ministre. Ablaye Wade gis Madiambal Diagne quoi, waaw, my boy, yow ma jox la 400 millions nga continuer di kaas, di wax nii, di ma attaquer. Fekk Thierno Lo la jox 400 millions, ne ko joxal Madiambal. Thierno Lo dugal ko ci poosam, faax wuti ci caga. Macky Sall dox, Ablaye Wade dox ba daje Madiambal, poñe ko. Donc nga lekk sama 400 000, di continuer di ma saaga, di ma attaquer. Madiambal di jotuma benn 400 000. Mu ah, Thierno Lo jox naa ko 400 000 pour nga noppi, nga nekk di ma attaquer. Gis nga comme Madiambal da doon encaissé ay 400, ay 500, ay 1 milliard, yor ay kër, yor ay terrain. Thierno Zidane Lo, loolu fàttaliku ngeen loolu. Donc gars yi loolu lañ tàmm, ñu leen di jox ñuy dóor, tabax kër, fu ñuy dagg jox leen terrain. Yérim lu mu am ci terrain kenn xamul loolu day. Fu ñuy dagg jox la terrain, bu ñuy dagg ci géej gi jox la terrain, bu ñuy dagg Almadies jox la terrain, bu ñuy dagg ci monument ba jox la terrain, fépp lañ jox la terrain. Ñoom ñëpp yor ay junni junni terrain. Xaalis gi nag ne tullañ ma la, lépp jeex na. Moo tax ñu fi nekk ni dañoo jommi. Bu ñu demee ba Madiambal bu ko doon politicien, député, jommi nañ de. Yérim dematul dikkatul, mi ngi toog wër ci rajo ak télé yi. Affaire bi jeex na de. Bougane jommi tiit, suba ak ngoon mi ngi conférence, fu kee génnee mu génn. Affaire ba jeex na. Kon il faut ngeen xam loolu, mbir yi changé na. Chantage, manipulation, mensonge, teg deal. Ku la doon jox démb sax, bu nekkee ci nguur gi du la jox tey. Donc loolu il faut mu leer ci seen nopp, il faut mu leer ci seen nopp, ngeen xam ni affaire bi changé na. Mais maintenant, démb waa Almadi xumb na de, Almadi xumb na de, Almadi. Si Sonko bu mu defee conférence am bi ak gouvernement bi, bu mu paree, Almadi kër Amadou Ba, ay 4x4 pick-up yu fees dell ak ay nervi ñoo fa wàcc, tàng jër à 18 heures 4x4 pick-up yi di ñëw comme pas possible. Ñoom ñëpp ay nervi. Xam nga lan la jàppoon? Da ngeen di attaqué këram suba. Démb dëkk bi nu mu tàngee woon, dañoo foogoon ni da ngeen, comme nu ngeen ko yàgg a def Pastef rek ak cocktail Molotov yi pour moom. Billahi wallahi wa taala, 18 heures, 4x4 pick-up yi di wàcc, fees dell ak i nervi ki wër këram gi Almadi. Amadou Ba dafa jàppoon ni démb patriote yi dañuy song ci, maanaam da doon am ban soulèvement populaire moo doon am démb. Billahi wallahi wa taala, Amadou Ba dafa jàppoon ni démb day am soulèvement populaire. Dañoo Sonko dafa pare rek, nervi yi ñëw, nervi Macky Sall yi fees fa tepp di wër kër gi Almadi di wër. Dañoo foogoon ni dañu leen fay fekk ak ay cocktail Molotov. Day am soulèvement populaire démb. Wallahi billahi, tepp lañ fa fees démb. Ku dem Almadi gis nga leen. Donc moo ñoom jàppoon na sax. Kon xam nga ni kooku moom àdduna du ko may mukk mu toog naan day dem tontonte Sonko, parce que Sonko, saa yu ko Sonko roofee tàngoor, du génn. Léegi nag chien errant yi, chien boueux yi, ay ñoom Madiambal ak ay Yérim Seck ak ay ñoom Bougane le fou, fou, fou furieux génn di wax, ngeen nekk fii di bëgg di leen may temps. Dama ne waa ji amul jotu ñii. Ñi muy waxal ñi ngi dund, am nañ papa, am nañ yaay, ñi ngi nekk di dund. Ñooñu ñooy tontonteeg moom. Moom tontontewul ak ñii. Amul, il n'a pas des choses à rendre à ces chiens galeux là, ces chiens boueux. Mbalitu mbedd yi ñoo amul seen jot. Doomu kuttu mbasaan yi ñoo amul seen jot. Ñi muy waxal xam na leen. Ces fous furieux là, ñoo ñi kenn amul seen jot. Ñoom ñi muy waxal ñi ngi dund te kenn ñi mu ko cee tontu. Na ko ci kenn tontu. Ay économiste lañ ni, mun nañ calculer, am nañ xam-xam. Ñu ne la am na gap tant milliard, gap tant milliard, faux kii, lu mu tuddati, faux rapport. Mais sa waay, man boo ma waxee lu dul dëgg, du ma génn samay këyit. Voilà. Bu fekkee ma nekk fa waxaloo ma lu ma dëgg, du ma génn samay këyit. Kenn ci ñoom ñëwul génn. Du ay technocrate lañ, nañ génn. Kenn ci ñoom ñemewul génn. Kon lu Sonko di wax loolooy dëgg. Chiffre changé wu ci, virgule changé wu ci. Ils ont manipulé les chiffres. Kon ñi muy waxal duñ ko tontu. Léegi nag ces fous furieux là, fuga génn di ratatati, bu leen leen am seen jot, bu leen leen seetaan, ay fenkat lañ. Et puis kenn waxul ak ñoom, kenn waxul ak ñoom. Qu'il aille se faire voir, qu'il aille se faire foutre. Loolu mooy dëgg. Ñi war a tontu duñu tontu, ñi warta tontu ñoo ñëw bu ko tontu. Man xaw ma nan la nit mën a demee ba doon esclave doomu aadama. Nga toog ñoo ñu wax ak kii, kii di dund, ñi mool wax, yow nga nekk fi naan da nga koy waxal. Hein? Ça n'a pas de sens. Qu'il aille se faire foutre même. Voilà. Sénégal ñun xam nañ lépp. Ñoom ñii ña dañ leen war a takkal ay bracelet, interdiction de sortie du territoire, surveiller leen, takkal leen ay bracelet électronique, noq leen ay sanctions yu sévères, nangu seen kër yi, seen oto yi, seen jabar yi sax. Ñu ci bari nag, ñu ci bari ñu ngi leen di topp. Mun naa jox benn indice. Non, bàyyil, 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 bàyyil. Nit ñi ñu ngi ciy liggéey, gars yi, bàyyil, bàyyil. Ma leen bëggoon jox benn indice. Mais bàyyil, bàyyil bañ pare. Bàyyil bañ pare. Doucement rek. Am na ñu ci bëri xam nañ seen prête-nom yi. Am na ku ñu kepp nii. Fu mu dugal xaalisam xam nañ ko. Voilà. Am na lu ñu hypothéqué, am na lu ñu xam, ñi ngi topp. Mais xam nga boo xamee dara, boo annoncé waa ji daw, wala mu waa ji am nu mu def. Mënuñu wax lépp. Voilà. Waxtaan neex na trop, waaye tam déglu am na solo. Mënuñu wax lépp. Waaw, des fois foog nga dawal mindset quoi. Waaw, dawal mindset. Sàcc buy yoot, booy yoot sàcc moom doo sëqët. Waaw, booy yoot sàcc doo sëqët. Boo sëqatee rek day daw. Waaw, ne leen tekk rek, ne leen tekk rek, yéen déglu leen gaay rek, ne leen tekk rek. En tout cas daal, bu ñu ñëwee ci yéen naan dañuy laaj député, Ñuus leen leen bañ saw seeni tubéy, c'est tout. Buñ ñëwee ne yab leen, yab leen, rey leen, lekk, bugg leen jaale, rey leen ba pare bugg leen jaale. Buñ ñëwee foofu, na ngeen leen ñuus, ñuus saf. Challenge bi mooy dëkk bu gën a ñuus dëmm, dëkk bu gën a ñuus dëmm la. Loolu mooy challenge bi. Voilà. Transitaires yi bëri nañ de. Boo joxee caution rek, am na ñuy dem, am na Aline Badara Ndiaye, ñu naan ko Badou Ndiaye, xam nga, bon, voilà, am na, bëri nañ quoi. Ah, bëri nañ de. Voilà, ils sont au nombre de quatre. Am na Ndiaga Diouf, am na Baba Gueye, am na, donc voilà quoi, bëri nañ de transitaires yi. Voilà, ku joxe milliard ñu bàyyi la. Lu ñu la toppee kay, bu ñu ne 32 milliards ñu jox nga joxe. Ñii dañ doon jël ay chèque sans provision ci banque ba, ñu jàpp leen. Ñii ak douane bi, Dubai Port World, xam nga, DPW, et cetera, et cetera. Gars yi xam nañ nu ma demee. Voilà, ku bugg a génn ci douane nag da ngay fay. Am na 4 milliards yi ñu war a joxe. Bu fekkee ni am na benn, mi ngi ni ñu, pour sortir des griffes de la douane, il suffit de transiger à hauteur de presque 4 milliards. Boo ko joxee ñu dem sa yoon. Ay sàcc lañ, gars yi, ay milliards lañ yor. Ay milliards lañu yor. Milliards, yéen est-ce que xam ngeen luy milliards? Gars yi ay milliards la ñu yor, ay 100 milliards, 200 milliards. Déggu leen ñu leen di wax démb ay 250 milliards, 380 milliards. Wala ngeen bëgg ñuy yuuxu milliards, ngeen xam ne du million. Ku sàcc 250 milliards, nga laaj ko 4 milliards. Ku dóor 250 milliards, nga laaj ko 2 milliards. Kooku day yomb ci moom. Loolu kay, voilà. Ku joxe suñu xaalis rek ñu may la nga jàmm. Badou lañ defeere. Waaw, ñeneen ñi xam naa dañoo joxe, am na Baba Gueye, am na Ndiaga Diouf, et cetera, et cetera. Xaadim baa ngi noonu ñu kepp foofu ak ñeneen ak ñeneen, ñëppay daanu. Réew mi changé na. Toog muy dox jeex na fi tàkk. Di jaaxaan, di caaxaan, di saw muy dox jeex na fi tàkk. Duul muy dox jeex na fi tàkk. Gars yi xam nañ lu leen di xaar. Te kenn mënul fexe ba Amadou Ba du répondre. Kenn mënul fexe ba Moustapha Ba du répondre. Kenn mënul fexe ba waa ji Diallo, lu mu tuddati, kii, fàtte naa turam bi, Abdoulaye Daouda Diallo du tontu. Day répondre, ñoom ñëpp la ñuy répondre, ñoom ñëpp, ils vont tous répondre. Te ñu ngi xaar instant yi nag seen taag, seen taat yee ngi tëgg tama. Am na ñu demoon ñu delloo leen de. Am na ñu doon làmbaatu naan dañuy xooli seen téere yi, takk seen ndombo yi dem ñu xam nga Amadou Ba nag ak a gëm xërëm, ak kuy jaay sangu fii Sénégal, boo fekkee Amadou Ba da ngay toog. Moom bañ na ko sax, moom ngandam maami salle, genre salle la, salle. Xam ngeen da ngeen wax ay salle de bain. Amadou Ba salle de bain la yor, salle de bain, bain laa la wax, bain, saafara, bain, salle de bain. Yéen salle de bain mooy chasse yi ngeen di xëcc di sangu. Moom dafa am salle bu ngand boo xam ne pour bain kese la këram. Salle de bain la yor, salle de bain bokkul ak salle de bain seen salle de bain yi. Il faut faire la part des choses. Yéen da ngeen am salle de bain, douche cabinet, chasse, ngeen sangu. Kii salle la yor, salon, salle boo xam ne amul fauteuil, amul dara, bu gudd rëy, nga xam ne salle la. Mu teg ci siwo yi nii, bain yi, bain mystique yi, siwo yi nii la tegalee siwo yi, ñu tegaloo siwo yi, siwo yi, siwo yi, siwo yi nii, rang lépp parel, tr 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 tr, muy dóor rek, brr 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 brr, day sangu ba liw, takk ba ne kak. Non, ah, mu mën a takk am ak mën a sangook takk. Kuy jaay sangu ci réew mii ba dajeek am, di nga ko lem ba mu rongo toog. Kuy jaay takk ba dajeek am, di nga ko lem ba mu rongo toog. Ak mën na sangu. Mais tapet la nag, tapet la, tapet bu mag a mag a mag a mag a mag mag. Yooyu noonu, boo leen fàttali ko, live bi njëkk yi ma leen doon wax fu mu dëkk, ñaari tali, koñ bagaar. Tapet bu mag a mag a mag la nag. Yaay am moom dafa neex a neutraliser. Moo tax ba léegi waxul parti, ba léegi waxul parti bi. Day taxawaalu, wëndaalu, laal ñëpp, du la song mukk. Balaa laa song dina wut 1000 nit mu wóor ko ni dëgër na.
Mu song la. Am moom ragal la moom. Moo tax Sonko ak Diomaye ak ñoo xam dañoo génn kaso rek ne xaw ma kuy wax am bul wax de. Yow moom xam nga ñoo yow dañ yow xam yow xam nga. Non am na calaw. Di wër Macky Sall naan kaay jàppale ma li laay war a suuli, booy dinañ yàq sama carrière de. Kaay jàppale ma. Macky Sall ko fessee dama songu booy lan la? Lan moo tax ma war la jàppale? Boo ma jàppale ma torox, boo ma jàppalewul ma. Ba nii. Ak a ragal, ak a tapet, ak a tapet. Boo leen ko jàppale du am parti de. Buñ ko jàppalewul du am parti, du am parti. Ak a tapet, ak a ragal. Buqat yooyu la yoo xam ni saa mooy tapetu koñ yoo xam ni seen yaay leen di defaral sandwich bu nice neex, ñu war ko jàng, benn booy ñëw kaka loo yor sa saag, ah loo yor sa saag bi, ah sandwich indi jox ma, ñu génne sandwich. Ana jus bi? Ah jus bi sama yaay, ah beneen li lan la? Jus bisaab, nga jël bisaab ba. Bii lan la? Jus buy, nga jël buy ba. Ah tëjal saag bi, nga tëj saag bi di dem. Waa ji yóbbu sandwich ba, yóbbu jus bisaab ba, yóbbu jus buy ba, dem yoonam. Di genre ami loolu la de. École des puits yooyu la fa nekkee woon, tàppet yoo xam ni loo ko jox nit yee koy nangu, loo ko jox nit yee koy nangu. Looloo ko topp ba nii, looloo ko topp ba nii, tàppet ba mag a mag a mag la. Mu am moom ñi yaakaar ci moom torox nañ, du amul fit, du la song mukk tànk amul 10 000 nit. Kooku mooy Amadou Ba. Moo tax Amadou Ba moom du problème quoi, du problème. Ak a ragal démb Sonko daa dóor discours rek, sa waay wooye ji nervi yi wër kër, ñuy wër këram bi ak 4x4 pick-up bi. Moom pour moom dañ koy song si. Moom pour moom ay gars yi dañuy ñëw yëngal, dañuy ñëw attaqué këram quoi. Non, ama ragal ak a tapet. Waaw, kon gars yi maa ngi ñëw daw waaye di leen bëggee, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen diidaroo. Kon tey Yérim day génnaat ah. Cey ñun suñu gars yi, kon Yérim day génn nii ah. Cey tey ngeen dee de, tey ngeen dee ci duul paanu sum-sum, tey ngeen dee ci njaaxum. Yérim génn paanu sum-sum, tey ngeen dee ci njaaxum, tey ngeen dee. Yérim ay ñëw barki démb ma demal so mais ñii dinañ rey Sénégal yi de, waaye ñii.